Ne caga la, parce que groupe yooyu dañu ne caga.
Effectivement.
Waaw, dañu ne caga rek moo fay adhéré, parce que magum jëmm nga am sa esprit, nga am sa jëkkër, yow war nga xam sa jëkkër lan la war a bëgg lu neex.
Sama gars yi, groupe bi Cheikh Ahmed Cissé doon wax naan ki nga xam ne moo di Adamo ak kii di Mame Ndiaye Savon ñoo ko yor groupe boobu, ndeke Cheikh Ahmed Cissé moo yor woon groupe yu mel noonu. Kon duñ def lu dul déglu femme bi te ñëwaat, di ngeen ci am lu leen leer naññ naññ naññ. Di leen wax bu leen fàttee abonné tey like vidéo bi te partagé ko, su nag bouton like bi, bouton bi jëm ci kaw, na ngeen ko bës bu baax a baax. Ñu dégtal leen femme bi te ñëwaat.
Boppam moo dugg ni groupe bi ma wax leen dugguma ci pour ñuy ñaan kenn wala ñuy indi ñuy jël gaay ci suuf. Ku ñu jël ci suuf sama yoon newu ci. Groupe bi dama koo def pour ñu waxtaane ci waxi àddina ak waxi sëy, dimbalante. Bu ñu amee kenn ku ñu war a waxtaane dara ñu waxtaane ko. Kon man daf ma leeroon ni groupe bi looloo ko ci taxoon ndax man groupe bi ñu dugal ma génn. Mais groupe boobu man dama ne man yow nga ne yow da ngay taxawu jigéen, nga def sa groupe wax ne groupe bi li ko tax a jóg, ñooñu dégg ko teggi sa wax jooju. Man ma yeewu ñu yónnee ma woo ko jotuma ko. Te bañ ma koy yónnee xaw ñooñu xaw ma leen, mais xam nga nit bu la yónnee kii boo xoolee fa Instagram danañ wax ni la ngeen nekk en commun.
Booy say say.
Ma gis ni groupe Ahmed Cissé lañ nekk en commun. Bugguma wax problème, ma dugg ci groupe nuyoo ni leen maa leen di xamal ni fii bugguma fee xam kenn, bugguma fi kenn xam ma fi, bu ma kenn jëlante ci suuf di ma bind wala di ma nangam. Groupe bi ñu ñëpp ñoo bokk ñu fi indi. Man ki ma fi indi moo tax mënumaa génn, ndax au moins am naa cër bi ma ko cëral. Baneen yoon na ku may nekkat di yónnee affaire dinaa capturer seen mbir, sa numéro téléphone dugg ko ci groupe bi. Damay abisaar xale yi ñàkk teggin di ma tontu ci groupe bi ba ay saaga du ci jóg. Man xam nga man moom sama jukkay bande bi ñëw. Jenn jigéen di dugg ni soxna si bul wax dara, Cheikh Ahmed Cissé li yëpp waxoon na ko, newoon na ne bàyyi leen ñi ngeen di jël ci suuf. Cheikh Ahmed Cissé day live, bu ñëwee dina lijjanti problème bi. Ñaari jigéen woo ma, kenn kaa ngi Angleterre, beneen kenn kaa ngi xaw ma France xaw ma Italie, ak beneen xale bu góor ni ma bul waxaat ci groupe bi ñu dañoo yebaate. Ma dafa ne man Cheikh Ahmed Cissé bu duggee yëg ni ci groupe am toj na te jigéenam la ñu tooñ, te yow da nga ni bu duggee dana ni lii ci ndaw si di wax kat mi ngi ci dëgg. Ndax ba ma ibbi groupe bi wax avertir lool naa leen ku nekk bu leen dugg nangam, mais déedéet xam nga lan la def yow génn ma, ndax man maa ni carrément bu yéexee man ma génn sama bopp ci groupe bi, dañoo lijjanti lii. Man dama ko doon teylu di ko xaar, xam nga man damaa tey ci mbir. Cheikh Ahmed Cissé ñëw ma yeewu suba teel groupe boobu
Mais yow ci ban groupe nga nekkoon? Ci groupe waa Europe bi wala groupe waa Sénégal bi?
Sogo déglu ko rek, man mii bëgg naa.
Maanaam Kumba, déglu woo ma, boo ma dégluwul doo ma déglu. Géwël yi ñoo ko wax, nee nañ déglooy tax a dégg, boo dégluwul doo dégg dara, déglooy tax a dégg. Dama ni moom dafa sampoon groupe am, mu dem ba ci biir mu tasaare groupe bi, def ko xaaj en deux parties. Ñi nekk Europe mu ber leen ci benn groupe bi def ko VIP, ñi nekk Sénégal mu ber leen ci benn groupe bi def ko VIP. Maanaam ay nitam sax boolewu leen, def leen benn, da leen séparé, xaajale leen. Kumba, ñëwal.
li tax mu ber groupe bi, gars yi dañ doon ñaan waa Afrique, dañoo tàmm di ñaan waa Europe.
Séparation groupe bi.
Mu ne léegi numéro ñu nekk Afrique dama leen di boole Afrique, ñu nekk Europe ma boole leen Europe, ñu ne États-Unis ma boole leen États-Unis.
Ah.
Looloo war a séparation groupe.
Ñett la woon kon, ñett.
Mu def ko ñett ba mu demee ba mu xam ni bu Europe beeg bu kii bi bariwul nit, mu boole bu Europe bi ak bu États-Unis bi defaat ko benn. Bu Afrique bi mooy ñi nga xamante ni Gambien lañ ak Sénégal, mu boole leen benn groupe. Lii moo war a séparer pour kenn bañ a déranger kenn. Yàllaa tax may wax. Da koo def moom moo wax de, xaaral rek ma yeggale la.
Ok, merci. Léegi Kumba.
Moom moo ni damaa sonn, nit ñi dañoo mën a ñaan, dañuy am numéro diw woo ko ci suuf wala ñii di doxaanante ci suuf. Léegi su ma séparé nit ñi, ku nekk la na nga am sa ful la bopp, ku la bind ci suuf capturé ko dugal ko ci groupe bi, ma génn ko ci groupe bi, bu kenn jël kenn ci suuf. Lii moo ko wax.
Ok, léegi Kumba.
Aha.
Sénégalais yi ngi déglu, magum jëmm nga te xam naa lépp loo fi waxee dëgg lay doon.
Dama amul foo compte sax.
Waa léegi dama ni groupe bi ndax lan moo ko taxoon jóg? Pour wax développement Sénégal wala développement Afrique wala groupe?
Waxtaani sëy.
Xaaral, xaaral rek, xaaral, xaaral ba ma pare rek ba nga may déglu, après nga tontu ma.
Waxi wa. Aha.
Voilà.
Groupe bi lan moo ko taxoon a jóg?
Déglu.
Est-ce que pour développement Afrique wala pour développement Sénégal wala pour wax xale yi nekk Sénégal ku bëgg a tukki nii ngay def, wala jaaykat yi nekk ci Europe ak Afrique nii ngeen di defee seen business, wala groupe bi daayira la woon, Yàlla nee na, yonent bi nee na, groupe bi groupe lan la woon? Bëgg nañ ko xam.
Groupe bi waxtaane waxtaanu sëy la ko tuddee. Waxtaanu sëy sëy.
Waxtaanu caga daal. Ni ñuy kettante.
Nit ñi muy sëyee Ak doomu ak soxnaam wala nit ni muy sànnee soxna takkee ak seen yooyu moo indoon ci groupe ba liñ ciy dugal yu bëri yi ñuy dugal ci groupe bi yooyu man concerné ma, ndax fii ku toog ci groupe bi yaa fa bëggoon toogal sa bopp, ndax tu es majeur et vacciné.
Da doon juutal.
Donc loolu amul lu ma ko ci reproché. Man li ma koy reproché mooy que ni yow da nga ni jigéen lañu tooñ, jigéen boobu man lañu da ngeen leen man ndax am naa jëkkër wala maa ngi ànd ak relation, ki may yónnee vidéo bi est-ce que xam na fan laa nekk ba may yónnee vidéo yu bon yi, ma yow suba te bi sama téléphone dafa fekk yu ñàkk fayda. Man pour man bu duggee loolu da koy méttitlu, mais pour ne la kii intérêt boppam rek moo ko tax a jóg. Loolu laa bëgg xale yi jigéen àddina bi, waxuma la ni Gambia ni Sénégal yépp yeewu ci xam ne kii fonkul jigéen.
Léegi Kumba, waaw, ok Kumba, léegi mën naa la dolli leen.
Moo tax barki démb audio bi yónnee na ma ko, du benn montage, moo tax ma ne ko da ngaa jum wala sa problème moo ko sama yoon newu ci.
Kumba, mën naa la dollil. Xam nga boo gisee am ku la jékki-jékki yu ñu naan uude nu mu la gisee noonu la lay ñawale. Parce que ñëpp gis Ahmed Cissé du ingénieur, du docteur, xamul dara si sëy ndax amul jabar. Parce que nit balaa mu lay naan nii ngay sëy day fekk mu yor jabar, yor doom, gérer sëy, xam ne jigéen nii ngay koy waxtaanee, bu meree nii nga koy dalale. Mais koo xam ne amul jabar, kooku nan la la mën a conseiller? Man benn célibataire mën na ma conseiller si Kaliphone nii ngay téye jabar.
Te amul jabar.
Loolu moo tax ma ni la xaara tuuti rek, xaara tuuti rek.
Te amul jabar.
Groupe bi daf ko créé woon, te ci biir groupe bi da nga gis ay nit yoo xam ne dañ doon naan ku góor nii la war a am bu toll nii, ku jigéen boo koy juutal. Est-ce que loolu tey du yàpp lu sa bopp di adhéré si groupe yu mel noonu?
Ay daanu yu bëri daal laa fa gis kali, ay daanu.
Tey boo bëggee xam sa mbirub jëkkër, yow magum jëmm nga, lu mu dee dee am nga 20 ans, mais yow sa bopp, sa esprit lu mu la jox loo war a neexale sa jëkkër xam nga ko, du ci ay groupe WhatsApp nga koy jàngee ba ku
Ay daanu la.
Moo tax na ba ma génnee dama koy sant.
ne di fa am sa numéro, ba ku ne di fa am sa numéro di la woo di la saaga, parce que buñ la gisee si groupe yooyu dañuy jàpp ne kii nga baal ma, dañuy ne caga la, parce que groupe yooyu dañuy ne caga, waaw, dañuy ne caga rek moo fay adhéré.
Effectivement.
Parce que magum jëmm nga am sa esprit, nga am sa jëkkër, yow war nga xam sa jëkkër lan la war a bëgg lu neex bu wàccee ngoon, nga ñëw raxasal ko tànk yi, tegal ko reer bi, waxtaan ak moom, sumil ko.
Waaw.
Yéena ko déggandoo ki nga xamante ne ni moo di Cheikh Ahmed Cissé. Déglu ngeen vidéo bi bu baax a baax a baax. Groupe yi mu doon jiiñ ki nga xam ne moo di Adamo ak ki nga xam ne moo di kii di Mame Ndiaye Savon, ndeke Cheikh Ahmed Cissé moo yoroon ay groupe am tuddee ko Kër Jeeg ji, nekk fa di fa dalal li nga xam ne moo di xale yu jigéen yi. Cheikh Ahmed Cissé daal lu ne moo ko sañ. Cheikh Ahmed Cissé nag dalal fa xale yu jigéen ñi, di leen fa di kenn xamul, di leen fa boole. Maam Cheikh Ahmed Cissé lu ko neex lay def. Tey jii nag moom la ab groupe am daa di feeñ, ndax gis nga femme bi li nga xam ne wax na ko ci Cheikh Ahmed Cissé ak groupe bi li fa doon am loolu lépp. Ndeke Cheikh Ahmed Cissé dafa boole woon groupe yi, boole leen di leen def loo daanaka yëf yu bon yoo xamante ni nii nekk na lu doy waar. Ki nga xam ne nag moo di kii di Kaliphone Sall dafa mel ni wàccagut Cheikh Ahmed Cissé ak ki nga xam ne moo di Soxo, ndax à chaque jour ñi ngi dem di jëli ñoo xamante ne nii dañ leen di indi ñuy gën di leeral ci ki nga xam ne moo di Cheikh Ahmed Cissé. Ndax Cheikh Ahmed Cissé nag dafa nekk koo xam ne ku grave la, parce que li muy def moom faalewu ci kenn, moo tax lu ko neex lay def. Kii nag di Cheikh Ahmed Cissé nekk na ku doy waar koo xamante ne nii à chaque fois rek day def ngan di maami toj toj yu kenn xamul lu tax moo tax ki nga xam ne moo di Cheikh Ahmed Cissé di ko def. Parce que bu demee wut ay groupe, boole groupe européen yi ak groupe américain yi ak groupe sénégalais yi ak gambien yi, boole leen ci benn groupe di leen wax looyu kenn xamul. Cheikh Ahmed Cissé, comme ni ko Kaliphone waxee rek, Cheikh Ahmed Cissé amul jabar, amul dara, kooku lan la mën a defal ñi nga xamante ne nii mooy ñi am jëkkër ba pare? Ndax Cheikh Ahmed Cissé mën na leen a defal dara wala mënu leen koo defal? Nekk na lu doy waar loo xamante ne nii daal jaaxal na ñu bëree bëree bëri, ndax Cheikh Ahmed Cissé amul jabar, amul dara, bëgg a conseil ñoo xam ne dañoo am jabar ba pare. Loolu nekk na lu doy waar, ndax Cheikh Ahmed Cissé warta mën a conseil kenn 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 ci affaire sëy comme ni ko Kaliphone waxee. Moo tax nag dafa mel ni li nga xam ne mi ngi ko doon jiiñ kii di Adamo ak ki nga xamante ne nii moo di Mame Ndiaye Savon, dafa mel ni kii nii di Cheikh Ahmed Cissé ci moom la mujjee. Cheikh Ahmed Cissé nag nekk na ku doy waar koo xamante ne nii li muy def kenn xamut fu sax ko Cheikh Ahmed Cissé di jëlee. Cheikh Ahmed Cissé daal nekk na koo xamante ne nii comme ni ko xale bu jigéen bi waxee, groupe am bi daal nekkoon na loo xamante ne nii yu jub taxu ko ci woon a def, wala mu nekk loo xamante ne nii daf koo jóg rek ngir lu jub wala dara. Ndax xale yu jigéen ñi tamit dañoo mën a topp kuy wax lu bon, parce que dañoo xam ne Cheikh Ahmed Cissé moo tax loolu la Cheikh Ahmed Cissé xam nag bëgg a jublu ci ñoom di jëfandikoo li nga xamante ne nii moo di seen xel.
Moo tax daal Cheikh Ahmed Cissé doy na waar trop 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 trop. Sénégal nag niñ fexee ba tàggali ko Cheikh Ahmed Cissé, wax nañ dëgg, ndax kii nii ba ko ci sam réew wóorul, parce que mën naa yàq sa xale yi réew, parce que jël di soo yu baax te dafa jàng nag li nga xam ne moo di Alxuraan. Bis bu ko waxee rek da nga naan kii ngi kaamil baa ngi ni, mais fekk ni nag du def dara dara loo xamante ne nii lu baax la. Kii di Cheikh Ahmed Cissé kañ lay continuer di def loo xamante ni nii lu baax la? Koo xam ne pare woo ci def lu baax dara dara dara, chaque jour yaa ngi def loo xamante ne ni ku ko dégg dara sa gémmiñ. Cheikh Ahmed Cissé kañ ngay changé ci sa àdduna? Di leen wax bu leen fàtte abonné tey like vidéo yi te di ko partagé bu baax a baax a baax.